سورة الرحمن. بسم الله الرحمن الرحيم.
الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان، بينهما برزخ لا يبغيان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كل من عليها فان، ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يسأله من في السماوات والأرض، كل يوم هو في شأن، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ سنفرغ لكم أيها الثقلان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا، لا تنفذون إلا بسلطان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ma jóg te xam leeti fi mbër ya daa jëfal Cheikh Omar, bam sant leen fab seeni mbir jébbal ko Xaadimi Rasuul. Ma jóg te xam leeti fi mbër ya daa jëfal Cheikh Omar, bam sant leen fab seeni mbir jébbal ko Xaadimi Rasuul. Sëriñ Baraan mam Xari Faal li njëkk a def góor Yàlla daal, wan ko boroomam sal jalaal, xamal ko Bamba ak Rasuul. Keroog ba daam xëyee ni ko am nga ngërëm ba yewi ko, njaay naar magam teeru na ko, jox ko hidaaya ngir cofeel. Ab lim ci ay doomam yu góor la jox Sëriñ Omar mi wóor, mu jàpp leen def leen yu góor yu am ngërëm te am usul. Sëriñ Baraan farma kamaal xaw tuut mu raw ci Sénégal, xam-xam bu kenn mënta misaal la def ca moom mu raw ca teel. Keroog ba daam ñu yónnee fa moom di sàkku ab soldaar ca moom. Sëriñ Baraan la wax ne moom ne jóg te wuy ji gaaw ca lool. Keroog Baraan daa tukki woon, mbay faati ale fa ne woon, rakkam ja moo ko wuy jiloon. Tubaab banaa tuut na ci tool, mu naa ko faw tey ma dem, du yow sëriñ bee jara dem. Keroog la Cheikh wax ni jëfam Raw na ëllëg deesu ko xool. Sëriñ Omar Jóob ba defar Maam Abdu Jaara def ko mbër, moo fekke mbaa Yàlla gafar ba muy gisee Xaadim Rasuul. Sëriñ Omar Jóob ba defar Maam Abdu Jaara def ko mbër, moo fekke mbaa Yàlla gafar ba muy gisee Xaadim Rasuul. Maam Abdu daana wax Omar mooy sama gaynde moo ma ñor, mbër mun fi soow te doo Omar xar la fi man moo rëy ngëneel. Aliyu Jaara ak Moor Xëri sedd nga leen ndab yu bari, Seex ya Omar ak Bakari yaa leen tibal lu mënta jeel. Yéem naa Omar Jaara bu wér, jóg na di wuji Seex Omar, doomam ja xëy faatu fajar te teewu ko wuji ca teel. Mbokkam ya dab ko tàgge ko, doom ja bëggoon mu wàññiku, mu dal ni dem leen denc ko, jébbal ko rabbanaal jalil. Sëriñ bi moo ma woo ku dem ma dem, ku gantulit ma dem, murid du mooy ab sëriñam ngir doom ju dee yem naa ko lool. Duyal na maam jaaja ndabam ci leeri Yàlla ki mayam, barkeel na yit mbooti wayam, mu way ko lool deesu ko suul. Njàmbaar ga tar na Cheikh Omar mooy bun Xataab kaman Badar, gàcce ngalaama Joob Omar wayam ba moo bari ngëneel. Njàmbaar ga tar na Cheikh Omar, njàmbaar ga tar na Cheikh Omar mooy bun Xataab kaman Badar, gàcce ngalaama Joob Omar wayam ba moo bari ngëneel. Njàmbaar ga tar na Cheikh Omar mooy bun Xataab kaman Badar, gàcce ngalaama Joob Omar wayam ba moo bari ngëneel. Ndeyam ja mooy ka njëkk a gëm Sëriñ Omar jox ko mbiram, maam Kumba Lawbe Joob wayam wa dootu fay moroy cofeel. Ndeyam ja mooy ka njëkk a gëm Sëriñ Omar jox ko mbiram, maam Kumba Lawbe Joob wayam wa dootu fay moroy cofeel. Bay Gumba Juuf moo ko defar, jàngal ko xam-xam bam ñaar, jox Seexu Maalik mu defar, jox ko mu jox Xaadim Rasuul. Sëriñ ba Usmaan Samb mbër moo sant woon Cheikh Omar, ju dem xomaak siyaare mbër mu mag ma Xaadimu Rasuul. Bam dellu see la naa ko tey am nga gërëm danaa la may, aminte muy sa seere tey, baayam ba mooy Xaadim Rasuul. Bam dellu see la naa ko tey am nga gërëm danaa la may, aminte muy sa seere tey, baayam ba mooy Xaadim Rasuul. Moom laa ko may seddi ko ko, demal ca daam mu xutba ko. Keroog la Cheikh Bamba ne ko ndax man nga saay wax ci Rasuul, Jazbul Xuloob ndax man nga ko, muxaddimaat jàngal ma ko, taril ma waahibu ne ko yiley bayub baay ba joxeel. Bam yëkkatee ba jug taxaw, baatam ba neex muy daaj ca kaw. Cheikh Bamba naa waaw góore yow, bégloo na Xaadimi Rasuul. Cheikh Moodu Maxtaar Sàmba gëm Cheikh Omar ba fab jëmmam tayle ko ngir sangam ba dem xamaak ba gis Xaadim Rasuul. Bàyyi saa liggéey jàmbaar la woon, fitam wërëy mu maandu woon. Sëriñ Omar la woolu woon, defoon ko Xaadim Rasuul. Maam Ibra Géey la Cheikh Omar woolu mu ñëw mu naa ko mbir, maa la joxoon laa soxla ngir damay daje Xaadim Rasuul.
Mu génne mbir ma jox ko ko, mu di mbalaan mu waaje ko, jóg tàggu toog moom dénku ko. Keroog la dem jinaani beel Sëriñ ma Njaay mu faa lemin, na Yàlla may ko cër yu gën. Moo nekkaloon Sëriñ Asan Tuubaa dëkkub Xaadim Rasuul, moo nangu woon te dib lebiib, moo jëf ndigal le dib xabiib. Sëriñ banaa ko yaaye diib Tuubaay sa kër am nga wusul. Sëriñ ma Njaay bay le Sëriñ Bamba waxoon ne seb sëriñ moo di Omar moo yor saañ, demal jëfal ko bay sa tool. Mu dem jëfal Cheikh Omar baam fa moom ngërëm lu wér, mu fay ko añ bu neex ta ñor, seexal ko far mu fer ca teel. Sëriñ Musaa ñaama di mbër moo demaloon Cheikh Omar Jolof dajee gaynde yu gar, teewul mu gis Xaadim Rasuul. Keroog la waaxu gëddi leen, ne leen danaa dox romb leen, ku Cheikh Omar yónni ca yéen mu jëm ca daam deesu ko seel. Keroog la waaxu gëddi leen, ne leen danaa dox romb leen, ku Cheikh Omar yónni ca yéen mu jëm ca daam deesu ko seel. Njëloor ya ñoo jug dal di daw ngir ban gisee Muusa di ñëw, lañ xam ne mii mbër du mu ndaw, ñu fëx di saf ñaari si ñeel. Sëriñ ma dun jaam mës la dem fenn di topp ab dërëm.